Léegi yow lu baax rek lay dëppaleeg yow. Bu dee ci àdduna, aljana rek nga fiy dund. Lépp luy dogal bu naqari moom ak nëx-nëxi àdduna yi, yow doo ko dégg sax ba koy gis ba muy ñëw ci yow. To mu ne tawfiixulu ka nga xamee ne ci kàttanam ci lay dogal yépp di dawee, dogal bu neex bu naqari. Ne tawfiixam nag moo ma ñoŋal, moo ma protégé, moom laa ànd ak fu mu mën a nekk, ba lépp loo xam ne xeeti nëx-nëx la yoo xam ne nekk na ci jamono yi, suñu borom musal na ma ca. Ngi xasit googu di woo duxalal janata, foofu la yem. Ne dafa ñaanoon Yàlla na ko nag ma may ci bii bis, gannaaw bis bii muy busaaraat mbégte. Loolu lam ci jubla mooy ëdduna ak àllaaxira, suñu borom may ko mbégte. Tax mu ne baatinan nëbb muddata mukk si diiru sama sax fii dunyaa, fii ci àdduna. Na diiru maa ngi sax ci àdduna rek, Yàlla na may tëbbu mbégteem, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Baatin bi mooy mel na ni kuy aljana ñëwagut, kenn duggul aljana, waaye mi ngi dund baatin bi moom. Mi ngi sax ci àdduna rek, mi ngi dund baatinu aljana, mi ngi dund àdduna neex-neex yi nekk ca yawmal xiyaam, ca na ko Yàlla jàngale ci yenn saar ya, ku loo wasara boo yaat yëpp an nii an bi ma aslaftum fii layaamil xaaliya xutuufuhaa daaniyatun yéeg yëpp, moom mi ngi koy dund fii mu nekk ci li nga xam ne moo di àdduna, di baatinu aljana bi nga xam ne mooy saayiru aljana, muy àdduna. Su ko defee nag wujjam wa di alaxira, di baatin ba, su ko defee nag mi ngi koy dund diiru mu ngi sax ak ci àdduna. Mu ne baatinan muddata mukti fii dunya. Wa wasala na nga eggale ilee jëme ci man muqaddamaatiha, seeni seenu ñamali. Muqaddamaat mooy loo xam ne da nga koy séentu ji. Masalan, xam nga sëñ mi ngi dund aljana ci àdduna, ay nag doon ñamale. Tey ki la jox dara na loo bëgg mu defal la ko, kooku bu ne la mën naa la defal ëllëg yomal xiyaam, war nga ko mën a gëm. Bu ne la mën naa la defal ëllëg yomal xiyaam, ku mel ni sëñ Tuubaa tey nga xam ne taalibeem bu dëggu ku gis ci àdduna da koy ñee, kooku bu ne la yomal xiyaam mën naa laa dugal aljana, war nga ko mën a gëm. Mooy jox la ci àdduna la nga bëgg yëpp, mel ni yaa ngi dund aljana, waaye nag terewul nag ñamali rek la, waaye mbanaga moom dëgg-dëgg ma nga aljana. Wasala Yàlla na ngay eggale ilay jëme seen muqaddamaatiha, seenu ñamale, seenu njëlbeen, seenu lu ñu jiital, seenu ñamali fil haali fii ci lu teew, wa kulliyataha ak seenu lépp sallabin ci dul ak rinkeeti abadan faw fil aali ca delluwaay ba. Asxara na nga fësal haasil xasida ci biir xasida gii barakatan, barke boo xam ne lam tasaar fësaloo ko woon xablaha ci lu jiitu xatun mukk fii dunyaa, fii ci àdduna. Amin. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi ndéefi mu Yàlla, Yàlla nga jëmale ci man ñamale bi xam ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam. Xaal bi mooy àdduna, ma aal boobu nag mu tudd ci kanam mooy ëllëg yomal xiyaam. Am na kon Yàlla dana jëmale ci moom ñamale gi, ñamale aljana ci àdduna. Nag léppi àdduna ak léppi alaaxira, lépp luy njëriñ ak xéewal Yàlla dige ci aljana, lépp kulliyataha, léppam Yàlla da koy jox ba noppi salab du ci am, dem ba yàgg jëlaat ko, nanguwaat ko ba dan faw. Nag moom ne bi ko Yàlla joxee te fii la koy joxee ci àdduna la koy njëkk a joxee nag. Su ko defee nag mu doon ñamale bu mu war a am ëllëg yomal xiyaam ci aljana ya. Ne ko nag fil ma aali ba bi delluwaay ba sax, bi ko Yàlla joxee lépp ci àdduna la koy joxee laata muy dem aljana, lépp àdduna ak lépp ëllëg yomal xiyaam ci aljana. Léegi nag dootu ko rim ci waat ba sëb delluwaay ba. Mu ne ko Yàlla na nga feeñal gii xasida ci def barke boo xamee ni maanaam ñu toon mukk ci àdduna. Maanaam xasida gi dafa doon xasida guy joxe xéewal. Masalan ko Yàlla jox ci biir xasida gi ci àdduna, bu yowmal xiyaamee na ko ci Yàlla jox lu raw lam ko jox ci àdduna. Xasida gi ni muy amee barke ci àdduna, maanaam ëllëg yowmal xiyaam ci aljana ya na ko rawee noonee. Yaa ngi comprendre? Asaara Yàlla na nga fësal yaasil xasida gi xasida barke tan barke boo xam ne lam tasaar loo ko woon xablaxaa njëkk xattun mukk fi dunyaa, fii ci biir àdduna. Nga xam ne àdduna moom mi ngi fi doon dund aljana nag, te loolu yëpp barke xasida gi la. Waaye nag bu ëllëg yowmal xiyaamee ci xasida gi na ko ci Yàlla defal barke boo xamee ne fas wutoon noonu ci àdduna, donte sax mi ngi doon dund ci àdduna maanaam aljana. Comprendre nga? Yaa rabbal alamin. Nga xam ne kon xasida yi koy jàng mi ngi dund aljana. Xasida yi boo koy jàng dund gi ngay dund aljana, aljana ñëwagul. Dégg nga, dund gi ngay dund aljana, aljana ci boppam moom ñëwagul. Léegi nag bu yowmal xiyaamee ci ngay doog a xam ne que yow dund woon aljana, doo mel ni ci safar nga nekkoon, ci koso nga nekkoon rek. Te moo ne loo bëgg xasida yi defal la ko, loo bëgg ci barke bi xasida yi am ko. Waaye nag bu yowmal xiyaamee bëgg a dugg aljana ngay doog a xam dëgg-dëgg nag mbir yi. Wallaay lancim, ah dégg man ëdduna nekkuma foon dara, dafa mel ni dañ ma fa tëjoon rek, donte maa ngi fi doon dund lu neex, waaye nag fekk nag yaa ngi fi doon dund lu neex, waaye fi nga ñëw a dàq, fi nga ñëw dafa gën a neex.
Ne ko amin, Yàlla na nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi def. Liwaat geneen xasida bu udxilal jannata, même boobu la ko tënkee ba tey. Nga xam ne xasida gu ne lu ma la waxoon day am séex wala mu am ay séex. Xasida yooyu benn bu ci nekk taal na ci ñetti xasida wala ñaari xasida wala ñeenti xasida wala juróomi xasida. Léegi nag udxilal jannata bii ñu génnaat dafa indiwaat beneen. Bismillah, sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bi xéwalaa kon ñëpp ci àdduna, arrahim tey ajiram ko soob ci àlaxira. Ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéwalaa kon mi def ci àdduna tey ay yërëm ko soob ci àlaxira. Ak yow suñu borom sël, Yàlla na nga julli wëm tey sëlmal Ali tey dolli barke ala sayyidina ci kaw sunu sang bi walaana tey sunu kilifa Muhammadin, turo mooy Muhammad, Ali ak ñooñ ñëw sama bi ak saxaabaam ya. Maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla muy xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Maa dagan ci Yàlla mu julli ak sëlmal ak dolli barke ci kaw yonent bi nga xam ne moo di sunu sang di sunu kilifa, turo mooy Muhammad. Yàlla na la julli ci waa këram ñëpp ak saxaabaam ya. Waaye wan surun, Yàlla na nga tasaare, Yàlla na nga wisaare alee sama kaw. Dégg nga ku ne nag saa booy jàng xasida gi génn nga ak génn na. Léegi nag yaay ñaan Yàlla naan ko ànd rek yaa janoog Yàlla naan ko na nga wisaare sama kaw. Sim dafa doy waar. Gis nga lii muy ñaan yépp moom génn na ci bu yàgg, ndax defal nañ ko ko ci taalif bi mu ko taalif, waaye da cee bàyyi nag njëriñ li. Luy tax Sëñ Tuubaa naan la may borom njëriñ, nekku na njëriñ li ci moom la yem, waaye bi ko Yàlla jëriñee loolu ba noppi day may ki koy jàng moom muy jëriñu jëriñ loolu, maanaam njëriñ loolu di ñëw ci moom. Wala sim di ko topp ba ci ay doomam ak ay sëtam. Moo tax ma ne wartu Yàlla nga wisar alay sama kaw al yawma tey jii bila sallabin, ci lu dul jëlaat, ci lu dul nangoote, ci lu dul ak rinki abadan faw, te mooy wu udxilal jannat. Ba wax ji Yàlla wax ne wu udxila, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla des na leen tàbbal aljanata, aljana mooy ñu baax ñi aljanata. Su ko defee ku tàbbi aljana faxaat faasa dana te, ndax womal xayaatu dunya ila mataaxul xuruur, ila mataaxul xuruur. Bu dee àdduna bii moom loo fi dund ay xéwal xéwal lu mu neex, lu muy neex neex, xéewal la goo xamee ne day ware rek, mën na laa woor. Waaye nag aljana boo fa duggee rek mooy faqat faasa, xilal jannata faqat faasa womal xayaatu dunya ila mataaxul xuruur. Defe naa ne loolu ci suuratu Al Imraan ci la ko Yàlla wax. Moo tax kon ñaari baat yooyu la tudd, mooy wa udxilal jannata di ko tëggee aw xase di wane ne moom day dund al maanaam ci àdduna te wax dund itam ëllëg yomal xiyaam. Barke wax ji Yàlla na ko wisaare sama kaw te doo ko jëlaat. Nga xam ne kon secret aaya ji mi ngi ci Sëñ Tuubaa, suñu borom sotti na ko ci kawam fu mu mën a nekk, secret aaya ji mu ngi ci moom. Waxab Yàlla na may lii ñeel ma fi xaasil xuruufi ci yi xaraf, mooy xaraf yi nga xamee ne ak aqsuha mooy jëlee naa ko min haa ci aaya jooju, mu ñaari baat yooyu maa loo xamee ne xasida diitu ndollan xalihi di nekk ci moom. Dégg nga dégg fil haali ci lu teew wal maali ak delluwaay bi te muy ëllëg yawmal xiyaam, minal busaaraati ci ay mbégte al mutaxaqiqati yade yuñ dëggal. Dégg nga waxab Yàlla may yow Yàlla liya ñal ma al yawma tey jii may waxanteeg yow man Sëñ Tuubaa, nag ma may tey jii sara bay ni ñaari way naan ya wa kullu ma ak lépp loo xam ne ixtara tànnal nga ko liya ñal ma milal xaadaati ci xaada xata adxulal ba sama tabbi aljannata aljana alati aljana ja nga xam ne waida yaa ko dig al muttaqoona way ragal ñi Yàlla bi barakati wa udxilal jannata, ci barke baat bi nga wax wa udxila tàbbalees leen aljannata aljana. Ma bëgg nga may ma ci yii xaraf sidi gi muy bëgg a jublu si te mu tàmbalee wa joxtu rabbal arsi, moom lañ war a firi nii. Nag ma may ci yii xaraf xamee ne maa ngi leen jëlee ci boobu di udxilal jannata, may loo xamee ne ma may foofu la yem, nga xam ne duñ may ba noppi di la dollil, nga xam ne dañ lay may mu doyle sëkk masalan gën may la lépp loo xam ne dañ la tudd dootuñ la dollil, ñi lay may di la dollil léeg léeg buñ lay dollil man ngaa toog dootuñ la dollil, waaye buñ la mayee loo xam ne moom dañ la doy sëkk ba kenn doo soxlaal kenn di la dollil, mu ngi noonu. Mu ne nanga ci xaraf yi nga ne tibbee naa ko ci boobu di wutu xilal jannata, nang ma may loo xam ne dootul am dollal mukk. Bu dee ci na may ma ci loo xam ne kenn dootuma dollil dara, li damay soxla lépp lu may bëgg ci na ma am ko. Bu dee àllaaxira kasaalika, te lépp minal busaaraatil mutahaqiqat, ay mbégte yoo xam ne yu ñuy dëggal lañ. Bu dee ci na mbég yi may am Yàlla da koy dëggal ci waxtu ne di ma ko defal. Bu dee yow xiyam mbégte yi heure bu ne Yàlla da koy diggal di ma ko defal. Waaye ma may tey jii sa ñaari way naan yi ak lu ma tànnal ci xaada, loolu lam jub rek naan xeeti naan yi am ci àdduna. Bu dee ci moom bi bëggoon na ko lu mel ni soow, ok, lu meew Mel noonu ci xeeti naan, waaye nag moom sëñ moom ku ne xam na ne du daan naan xeeti boisson yeeg yii nangam ak déedéet daal wala meew yooyu daan na ko jëfandikoo, waaye di doon loo xam ne lu leew la, nga xam ne fi mu bay foofu leew la ba ci jur gi sax dañ saytu doon boo xam ne du lekk toolu jàmbur yi, du ñaay toolu jàmbur yi, du lekk xaqi jàmbur yi mukk. Loolu sax dañ ko daan sàmmante wala la nga xam daan lekk meew sax danañ tu meew mi fan la bay ko ak du koy sàmm ak fan la bayee ko, lépp danañ ko saytu, waaye duñ gër-gër rek di lekk meew wala ñuy lekk soow te xamuñ fu mu bayee ko. Duñ ko daan def. Jamono ji la xew nga dajeeg benn pël rek nga xam ne dafa ñaay toolu jàmbur, ratt kiyam, ratt li nga xam ne moo di nagam, daal di ñëw jaay la meew mi nga lekk ko. Ñoom loolu sax loolu xam lu lënt la, ñoom dañ daan moytu lu lënt loolu sax moo tax duñ dem ci lu xaraam mukk. Te ñun nag fu ne lu tax ñu dem ci yu xaraam yi mënuñ ci dara, mooy yu lënt yooyu ñi ñaay di jëm rek. Lu maxtartaliya minal aadaati mooy li ko Yàlla tànnal ci xeeti xaada. Xaada nag xëy na xam na ko, xeeti lekk yi ku ne xam na ko ci àdduna. Bu dee xaada xam na ne lekk ca aljana am na fa, xaada bu dee ci àdduna am na fa, lépp lu ñuy lekk rek loolu xaada yi nit ki la. Mu ne nag ñaari naan ñi na ma ko may tey ak lépp loo xam ne tànnal nga ma ko ci xaada, muy ci xeeti lekk yi ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam yépp, na ma koy tey jii, ma moom ko tey jii, am ko tey jii, xataa adxulal jannata, ba keroog may tabbi aljana ji nga xam ne yaa ko dig way ragal ñu Yàlla. Dégg nga rakati bu udxulal jannata. Kon am solo la ñaan ci tarjumaan ji nag ma may ci xaraf yi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci baat boobee, loo xam ne moom ndolloon du ci amaat, moo wax ci yoon nga ma ko may ak ëllëg yomal xiyam, te lépp di ay mbégte yoo xam ne yoo dëggal la yow Yàlla ba noppi ne danaa ci jot, danaa ko am. Waaye nag ma may ñaari way naan ya ak lépp lu ma tànnal ci aada. Waaw, ñaari way naan ñi na ma ko may tey ji ak li nga ma tànnal ci aada ba keroog may tàbbi aljana ji nga xam ne yaa ko dig ñi nga xam ne moo di way ragal Yàlla yi. Ba keroog may tàbbi aljana daal nag ma koy defal rek muy ñëw rek ci sens ci waxtu ne. Si bopp mën na ci jëlu ba tey ndox ak soow. Xam dal ñaari way naan yi la wax may ma ko tey jii. Jublu diggante ndox ak soow, ndax mën na ci jublu ñaar yooyu, waaye nee na ko daal nag ma may tey jii ñaari way naan yi ak li ma tànnal ci aada. Loolu moom xam nañ ko, mooy lekk yi aada la ci nit ki mu di ko lekk. Loolu na doon nga xam ne sëriñ bi daan na ko jëfandikoo, kooku mooy ixtarta liya minal xaadaati. Loolu ñaan Yàlla may ko ko tey ci àdduna jii ak lépp loo xam tànn na ko ci aada, te loolu nag moo ko moom ba keroog muy tàbbi aljana. Dégg nga aljana ji nga xam ne Yàlla da ko dig ñu ragal Yàlla. Jub mu commencé xasida gi ne waajaxtu rabbal arsi bi ridwaani bila tanasuin wala udwaani. Jublu naa rabbal arsi, Yàlla muy borom xaras, ànd ko ngërëm, bila tanasuin ci lu genn aj genn xëccoonteeg, wala udwaan wala genn aji noonanteeg. Lépp jox naa ko Yàlla muy borom aras, ànd ko gërëm ko, di ko félicité ndax li ko Yàlla jox. Te nee na xëccoontoo amut ci ak ku may noonanteeg amut ci te kenn du ma ci noonanteeg kenn, sama lépp dama koy jox Yàlla muy borom aras, te du ma ci xëccoonteeg kenn, du ma ci noonanteeg kenn, te lépp dama ko gërëm. Ruufoo dana ma ko sant ni ba keroog may tàbbi aljana bi xarar, ànd ko li nga xam ne moo di xemam téef ya bi lan ci lu benn ak noonee wala asan wala lor wala maral wala ak tawat. Nee na damay sant Yàlla ba keroog may dugg aljana, ànd ak may xemam lépp ci ak la yumal xiyam damay dajeeg moom ba keroog may tàbbi aljana, damay sant Yàlla ci noonee du ci am wala ak du ci am wala ak tawat du ci am. Lii yëpp mbokk ñàkk sant la, ndax boo ñàkk sant sa diggante ak Yàlla am ngeen ak noonee nekk na ci yow, maral itam nekk na ci yow. Lii kum nekk ci yow doo sant Yàlla. Moo tax ma damay sant Yàlla ba keroog may tabal dina ànd ko samay bëgg-bëgg, sama xemteef noone wala asan wala ak lor wala maral ak tawat. Yàlla dafa digal ñi di ko sant, ne Yàlla dafa digal ñi joxe ñam yooyu yëpp te bañ ci dugal baatam asan muy lu ñuy wax ak ñaxe. Moo tax man ci dul ak noone wala ak lor wala ak tawat. Buñ na maral mooy tawat yoo xam ne ci xol lay nekk, bu nekkee ci xol ba borom mën naa bañ a sant lu ko luñ ko defal, kooku mooy maral. Yastajabta baqin sarafa bi xayri radin lil asafan sarafa. Du'a iya samay ñaan istajaaba accordel na ma ko. Gis nga li mu doon ñaan ci tarjumaan ji, wallahi lancé moom lay wax ne Yàlla na ko waxat lii fi haasil hurufi alati aqasuha minha ma la masida alayhi. Léegi li muy ñaan yépp moom la lay confirmer fii ne Yàlla nagu na ko. Dégg nga, moo tax li muy wax ci tarjumaan ji moom ñaan lay doon, waaye li muy wax ci xasida gi day firndeel ne Yàlla nangu na ko. Kon du'a yi samay ñaan istajaaba nangu na ko, baaxin Yàlla mi fee sax ba footu du faatu, sarrafa kooku wëlbati na bi xayri radin ci lu muy dellusiwaat lii di jëm ci man, al asa lépp luy lor la wëlbati mu jëm ci fu dul man te du dellusiwaat ci man, fan sarafaat mu wëlbati ko.
Nangul na ma sama ñaan yépp, moom mu fee sax ba faw du faatu. Wëlbati lépp luy xeetu lor te dootul dellu siwaan mukk di ñëw ci man, mu daal di wëlbatiku bàyyi ko ci man, sori ma te dootuma jublu mukk. Génn naa xablal yow mi lu jiitu bii bis dina oyo bàyyi ko ci sama ayib yépp. Woyu xabe na lii ñaan ma allahu Yàlla bil xuyub ci kumpa yi, mooy yu fàddu yi ma di ko gis, may na ma di ko gis. Nee na lu jiitu bii bis génn naa lu jiitu bii bis bàyyi ko sama ayibu bopp, man am ko benn ayib. Léegi nag ko ci ayib rek jëm ci xayb. Boo gisee ni maanaam xam xayb rek dañuy wax ne dangaa bëri ayib, waaye ayib bu ne ko ci rek nga man di xam xaybu. Moo tax mu ne génnaa lu jiitu bis bii bàyyi ko sama ayibu bopp, waaye suñ borom tabe na ma may gis li nga xam ne moo di yu nëbb ya, muy kumpa ya, kooku mooy alxuyub. Alxuyub sax na mooy oyob. Ku xoyob nekk ci yow doo am xaybu, doo gis xaybu, doo xam xaybu. Yal na Yàlla musal ñu ci ayib yi te musal leen ci di jaay Seydou Yo sallallahu alayhi wasallam, barke borom Tuubaa.